Nañ ko.
Suñu numéro téléphone.
Genre yooyu noonu quoi. Bon, fu ma jëm?
Ah, jëmal fi mu nii nag, gars yi ñu ngi essayé numéro portable.
Waaw, nee ñu may ñu émission après ñoom ah.
Allo, allo, waaw sëñ bi, na ngeen def? Waaw, na nga def, grand?
Man la Adama Thiam, depuis Paris laay woote.
Adama, na nga def? Naka waa kër gi, Thiam?
Maa ngi sant Yàlla.
Mbaa yëgoo dara?
Rafetlu seen liggéey, Aïssatou.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Amin Thiam, amin Thiam, amin yaa rabbi Yàlla.
Li may wax rek mooy ngeen sàmm seen bopp, sàmm yéen ñooñu nekk ci plateau.
Incha Allah, waaw, incha Allah.
Te ñun ci yéen lañ yaakaar.
Dëgg la walaay Thiam, dëgg la, dëgg la Thiam, dinañ sóoraale lu baax, Thiam.
Bu ngeen di wax fi ma toog, damay daal di lox di bañ.
Bëri nga ci morom de, walaay Thiam, yaa ci bëri morom, walaay bëri nga ci morom Thiam, bëri nga ci morom, dëgg la, dëgg la Thiam, bëri nga ci morom.
Yéen ñëpp ñaanal naa leen jàmm.
Ah, amin Thiam, Yàlla Yàlla fay la Thiam.
Bu ngeen di wax.
Dëgg la Thiam.
Te pourtant xam naa ne professionnel ngeen.
Dëgg la.
Réew mi fi la toll.
Dëgg la.
Sóoraale leen ñu rek.
Incha Allah Thiam, incha Allah dañ def nànk.
Sóoraale, sóoraale.
Dañ def nànk nànk Thiam, jërëjëf Thiam, Yàlla na Yàlla fay Thiam. Amin Thiam, amin Thiam, kontaan naa Thiam, ñu ma waa Paris yëpp.
Non, yow foog ñu lay sargal yow, journée internationale de Aïssatou Diop.
Ndeysaan, yaa baax Thiam, yaa baax, yaa baax Thiam, jërëjëf Thiam, jërëjëf, merci Thiam, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Waaw, nee na tuuti siifal.
Jëm fan?
Ci Farba.
Ci Farba.
Farba day, c'est Farba la en fait.
Doo xam ne sax.
Lan nga ciy wax? Parce que bi ñu ko bi donc bien avant ñu koy interpeller, bi waa ji demee dëkkam ne même bu ngeen ko fale bii mooy dernière campagne am, lañ commencé di wax ci acharnement bi nga xamante ni moom la ñuy def ci Farba.
Dëgg la.
On a tout démonté, on a tout dit. Ñu créer un dossier, taxale ko ak nit, ñu ne ko yow complice nga, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Ñëpp ne Farba sàcc la, Farba sàcc la. Ñu dem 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 ba jëmmi jamono, ñu bàyyi auteur principal bi, ki nga xamante ne moom moo setal Farba, ñu bàyyi ko mu dem. Ñu ne Farba, il est hors de question mu génn ci kaso bi. Ñu indi dossier portable. Dossier portable bi, ñu ne ministre de la Justice ne maanaam Farba da doon seetaan film X. Benn mu ne Farba dafa dugal portable ci cellule am. Ñaar, mu ni Farba am na ñu doon waxtaanal téléphone, kenn ki Malaisie xaw ma Bangladesh, kenn ki Maroc, kenn ki France, pour ñu xool nu ñuy déstabiliser réew mi. Ñett, ñu ne léegi dañuy def mise en accusation, c'est-à-dire pour lever son immunité parlementaire. Ci loolu noonu, dossier yi nga xamante ne ni jox nañ ko député yi, dossier yi gisuñu ci maanaam ñetteel bi wala wax mooy maanaam manœuvre pour déstabiliser le pays. Yiñ ci gis mooy maanaam da doon seetaan film X, dafa dugal portable ci cellule am. Léegi dugal portable ci cellule nekkul délit, infraction disciplinaire la. Ñun ñëpp xam nañ ne képp kuñ jàpp biir Rëbës nga dugal objet bu nga xam ne dañ koy teg, duñ la présenté waat procureur. Dañuy def ay sanctions ci sa kaw. Defuñ ko pour Farba Ngom. Benn ñaareel ba, ñu ne da doon seetaan film X ba daf ko partagé nit. Ñu ne film boo xamante ni mën na taal réew. Mel ne leen su fekkente ne délit la, film yooyu noonu ñu wax ne Farba mu ngi koy seetaan, bu fekkente ne délit la, mais nañu fexe ba Sénégal kenn dootu ko fi seetaan ci site internet yi.
Dëgg dëgg.
Parce que recensement yi, gis nañ ne Sénégalais yi ñoo site yooyu la ñuy ëpp, ñu ci bari ci jeunes yi, site yooyu la ñuy ëpp lu ñuy seetaan. De quel genre vidéo, ban genre vidéo la, kan la ko yónnee ak lu ci mën a am, loolu benn du ci infraction wala du ci délit. Ñu ne teewul dañuy lever waat immunité parlementaire am pour attewaat ko. Pendant ñuy def loolu noonu, ñi nga xamante ne ñoom ils ne disent que droit, nee nañu Farba dafa war a ñibbi këram. Jox nañ ko liberté provisoire, joxoon nañ ko, ñu bañ, ñu joxaat ko, di xaar ndax procureur dana bañam déet. Je me pose une question.
Laquelle?
Qui a intérêt à ce que Farba reste en prison? Et pourquoi?
Man usu laa ko teg.
Pourquoi ils veulent que Farba reste en prison? Ils veulent sa mort en prison.
Hein? Il veut gagner le Fouta.
Mais pas encore, il pense Un milliardaire, c'est lui qui finance l'APR.
Mais non. Écoutez, Mais ça ne fait que Non, téye Farba ci biir kaso bi avec ses accusations fallacieuses, Mais daf leen di gën a perte loo Fouta.
Mais loolu laa jàpp. Ah, man loolu laa jàpp.
Mais même les militants de Pastef yi nekk Fouta, buñ gisee ne kii seen mbokk bii, liñ koy toppee dara du ci dëgg, ngeen yaakaar ne dinañu quand même, quand ils sont raisonnables. Bon, waxuma la militant Pastef, moi je parle pas de militant Pastef parce que militant Pastef xam na ñuy doxee. Mais un Foutanké par exemple, wala boog anyway, un habitant du Fouta, nga gis Farba li mu def Fouta yépp, ñu ne la Farba dafa sàcc xaalis, nga ne gëm naa ko. Ñu jàpp Farba tëj ci kaso bi, nga ne Farba mi sàcc la, dootuma ko voteel. Ngay toog di xaar, di toog di xaar, ñu jugee ci accusation ya, mu leer ne accusation yi amul, ñu gën a téye Farba foofu noonu. Da nga naan: mais attendez, ñii lan lañ bëgg? À la limite, man gëmoon naa ne Farba sàcc la, léegi ñoom wan nañ ma ne ma Farba du sàcc, mais quand même xanaa man kon man est-ce que dinaa jëndee Farba ak keneen koo xamante ni muy Fouta? Su fekkente ne loolu moo tax ils veulent gagner Fouta, qu'ils sachent que Fouta titre foncier la, titre foncier Farba Ngom la. Loolu mu neex mu naqari, dafa am ci politique, titre foncier dafa am. Ni ma sañee wax ni Ginnaaw Raay Sud titre foncier Abdoulaye Diop la, noonu laa sañee wax ni Fouta titre foncier Farba Ngom la. Léegi nag téye ko ci biir kaso bi, Farba bu nekkul candidat, le candidat de Farba va gagner.
C'est clair.
Oui, ça C'est évident.
C'est clair.
En fait, waruñu nekk ci ay calcul politique ba di attenter à la vie de quelqu'un en prison. Xam nga lan moo tax moo loolu? Ñun ñëpp xam nañ ne Farba dafa feebar. Ñoom xam nañ ko. Médecin yi ko wax bokkul, ñoom ñoo jël seeni médecin. Médecins yi nekk ñoon en contact avec Farba Ngom. Médecins yu indépendant la, yu autonome lañ. Médecins yu nga xamante ni seen yoon nekkul ci Farba. D'ailleurs, pour la petite histoire, médecin bi nga xamante ni dëkkoon na Agnam, ba mu ci bokkee daf ne: man damay bañ kii nu mu tuddati, conflit d'intérêt. Je me décharge, ñu jël beneen médecin ba. Kon xam nga ne foofu transparence am na fa. Médecin yi def seen rapport, yow nga ne ba tey man rapport bi daal sama yoon nekku ci, kii daal na toog prison.
Dëgg dëgg.
Ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Yow nga ne ba tey na toog prison. Avocat yi wax lu garaaw. Li garaaw li ñu wax mooy droit Farba Ngom yi nga xamante ni maanaam bafoué nañ ko. Xam nga ci premier jour nguur gi dama leen ne on est face à des gens yu nga xamante ni ils ne respectent ni loi ni règlement. Seen yoon nekkul ci loi ak règlement.
Insister.
Seen yoon ci lu mu nekk seen nafsu bakkan, lu ñu bëgg a def dañ koy def. Même si la loi les interdit de faire ça, ils vont le faire pour satisfaire le prince, parce que le prince moom moo bëgg Farba nekk ci biir kaso bi. Alors léegi lan moo xew? Mooy nee nañ dañuy lever immunité parlementaire am. Quand même, soyons sérieux.
Vraiment.
Léegi bu ñuy lever immunité parlementaire u Farba Ngom, ci lan la ñuy discuter?
Ah, man Waaw.
Ci ay vidéo. Non mais dans un pays comme le Sénégal, ñu engagé Assemblée nationale,
Ñu caaxaan rek.
qui est une vitrine nga xamante ne bu session amee foofu, adduna bi yëpp dañuy seetaan. On va parler de quoi là-bas? Des films X que regardait Farba, nee nañ des portables introduits ci li nga xamante ne moom mooy cellule Farba. On va parler de ça. Pendant ce temps, on laisse l'essentiel. Ces 160 députés yi nga engagé pour lever l'immunité parlementaire de Farba, est-ce que ñooñu amuñu woon leneen lu ñu waroon a mën a def lu gën a urgent, lu ci mel ni criminaliser l'homosexualité, li ci mel ni dimbali étudiants yi nga xamante ni ñu ngi en détresse? Soit dans un pays sérieux, on parle de la levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom parce qu'il a non mais quand même.
C'est triste.
Dafa sax ruslu ñu koy wax ci réew.
C'est honteux.
Dafa ruslu. Mais nañu wut yeneen accusation, nañu wut leneen. C'est-à-dire bu dee dañ bëgg a lever immunité Farba Ngom, mais nañ créer leneen. Mais lii ngelawaay xoolal, nañ ko rus a waxtaanee Assemblée nationale. Man dama xamul réew lañu yor. Dama xamul ñoom dañoo.